Maître Siré Camara la moo dellu siwaat fii di wéyale waxtaan bi ñu xamante ni tàmbale nañ ko def ko ay numéro yu bari. Bi bu ma juumalee mooy suñu juróomeelu numéro bi ci wàllu asile, surtout ñu jagleel ko ñi nga xamante ni dañoo dugg ci yoonu suuf si, ñu koy wax yoonu Nicaragua bi. Di xamal nit ñi ne asile moom, demande asile moom, loi bi daanaka benn la, même bu nekkee dafa di am différence ki nga xamante ni dafa ñëw ak visa wala ki nga xamante ni dafa jaar ci suuf si. Li ñu wutee rek moom mooy ci côté procédure bi. Léegi ñoo ngi fas yéene def, dinañ def boo xamante ni aussi tamit à part la, buy décrire procédure ki nga xamante ni moom dafa dugg ak visa ba pare def asile, parce que loi bi moom daanaka benn la, mooy loi bi ñuy expliquer fii nii. Donc tey dañuy wéyale def ñëw ci partie bi nga xamante ni, comme ni ma ko junjoon bële passé, moom moo gën am solo, parce que moom mooy histoire bi ak preuve yi ànd ak moom. Maanaam nit ki nga xamante ni dafa ne dafa daw réewam te ñu bàyyi ko fii, lan moom moo ko dalal réew mi. Tey dañuy waxtaanee nan lañuy bindee histoire boobu ak yan preuve aussi tamit, nan lay nit ki di dajalee preuve yi nga xamante ni moom moo koy jàppal, parce que loolu moom moo ko ciy joxe. Balaa ñoo dugg nag ci waxtaan bi, dañuy fàttali ko lépp rek li nga xamante ni tënk li nga xamante ni moom weesu woon na, parce que dañoo tàmbaloon waxtaan bi pour décrire lan mooy asile. Gis ne loi internationale la boo xamante ni moom mooy jàpp daw làqu. Daw làqu mooy nit koo xamante ni dafa ne mënu dellu réew. Di situation bi que ne juge bi rek moom moo mën a décider ndax nit ki dafiy des. Pour mu des, dañ koy may këyit bi ñuy wax mu nekk asile, un an après moom mu am green card, wala ndax dañ koy deport bu nekkee moom par exemple dañ koy déporter bu nekkee moom dafa perte keesu asile am bi. Loolu lañ définir, mais juge bi rek moom moo am sañ-sañu def loolu, te kooku ci ñaari jotaay la koy def. Bu njëkk bi moom mooy day leerlu rek ndax moom yow liñ la tuumal yaa ko def. Ñaareel bi mu jàpp le jour boo xamante ni ci li ñuy discuter, maanaam ci sa procès bi, xool ndax yow ndax daw làqu nga wala du la daw làqu. Bul fàtte ne yow mi nga xamante ni da nga daw dugg si, bu njëkk ba ni muy demee moom dañ lay téye ci détention bi, jugé la. Boo gañee sa procès ñu bàyyi la nga génn, boo pertee ñu delloo la sa dëkk. Waaye comme amatuñu place yu mat te ñi dugg lim gi dafa bari, ci la ñuy jël da nga nekk ñi génn ñëpp dañoo nekk en liberté provisoire. Liberté provisoire moom mooy tribunal bi dañ naan comme day jël temps, léegi dañ lay bàyyi nga dem, surtout boo amee mbokk ci dëkk bi. Léegi jëlal kayit bi, moom mooy sa convocation nga xamante ni bu ko tardé nag ci ngay buñ la woowee nga ñëw uyu. Ci la jotaay bu njëkk bi expliqué nañ ne ko. Jotaay bu mujj bi moom mooy jour bi nga xamante ni moom lañ lay jugé. Wax nañ ne nit ki bu dugalee application, jàngale nañ aussi tamit wane nit ki nga xamante ni day dugal application fu mu koy dugalee. Ñu def différence bi li nga xamante ni mbokk ci bari dañ ciy am jaxasoo, moom mooy fan laay envoyé sama case. Gis naa koo xamante ni dafa envoyé case am foo xamante ni wartu envoyé, ñu rejeté ko. Yaa ngi xaar loo xamante ni du ñëw mukk, parce que boo ko envoyé fu mu waratul envoyé, du ñu nangu sa application boobu. Te ci lañ leeral joxe site bi nga xamante ni moom moo permettre nit koo xamante ni moom bu logee woo xam case am fu mu féetew, parce que balaa nga naan naan ne fa moom mooy da ngay war a njëkk tàmbale yow yaa ngi fan, kan moo yor sa tribunal, sa case fu mu toll. Te lien boobu noonu ñuy baamtu chaque fois dafa am solo loolu, parce que day répondre question yu bari. Moom moo lay xamal ndax yow sa case fu mu nekk, ndax sa case ubbeeku na. Sa case fu mu nekk moom mooy boo duggee ci lien boobu di nga gis juge bi yor sa biir ak tribunal bi ñu lay jugé. Ndax bëri nañ ñoo xamante ni dañuy duggee Arizona wala California, mais am ay mbokk yu nekk Diourbel, ñu changé seen adresse. Waaye wax nañ la fii ak sa case jëloo ko fi nga jógee indi ko ci affaire bi moom du la jëriñ. Kon loolu dafay am solo lool. Ñaareel bi aussi tamit dafay am solo trop nga xam jotaay ji ngay jëm ban façon jotaay la, ndax lu la bett mën la. Bu nekkee waajaloo ko mën na am yow mii sa bopp da ngay jaxasoo. Ndax nit woo na ma ne ma: "Ah man de maître, dama demoon keroog, ndekete juge boobu le jour boobu lan may jugé, man xaw ma ko woon, dama yaakaar ne moom mooy sama jotaay bu njëkk." Kon donc ci site boobu it boo ci dugalee sa information dina la wax la individuel la wala master. Boo déggee individuel moom la ñuy wax merit hearing. Moom da ngay jàpp ne jour boobu boo ñëwee rek juge bi moom bu boobaa day déglu yow sa histoire, maanaam lan moo la jëlee ci réew mi. Ñu jàngale aussi tamit que ne asile moom boo ko dugalee woon ci biir lan mooy ci bénéfice yi nga xamante ni nga ci amee work permit ba muy xam ba muy buy bu nekkee en cours boo matalee 150. Loolu aussi tamit ñu jéem cee leeral mbir yi gars yi jàmm problème bi gars yi jànkonteel muy asylum clock beeg yooyu ak yooyu. Tey nag dañuy ñëw ci partie bi nga xam ne moo gën a am solo, parce que moom mooy tax yéen li ngeen jot, maanaam li ngeen ut nga am ko. Te mbir mi li gars yi di wax rek ak àjjana moom ku la ko yombal moo la ko xañ.
Ndax dëgg rek moom mooy jëriñ nit. Donc bu leen fàttaliku, maa ngi wax ne ñoom dañ leen bàyyi fii nii parce que dañoo jàpp ne yow dox daje ga, te définir dox daje moom mooy ki nga xam ne mënul dellu ci dëkk bi. Donc histoire bi nga xamante ni, parce que juge bi amul jot, yow li nga war a comprendre ne jotaay ju mag ji nga xamante ni moom moo lay jox kayit wala mu xañ la, jotaay boobu lan moo ko waral? Leneen waralu ko lu dul juge bi moom mu déglu la ci yow li nga wax ne moom moo la juree sa réew. Loolu moom mooy tax bu nekkee te ñetti mbir lay xool. Premier bi moom mooy ndax il faut que mu gëm la. Bu la gëmut, parce que ngëm ci mbir boobu lay tàmbale, bu la gëmut duñ sori. Bu la gëmee it, li ngay wax ni donte dëgg na, parce que bëri na ñooñu ñu bëri ñoo xamante ni juge bi na li ngay wax moom gëm naa ko lool. Li problème bi rek mooy éligible ci asile. Ñaareel bi mooy éligibilité. Bu nekkee éligible, juge bi mënu la koo jox, ndax bu ko joxee du moom rek moo fa nekk, am na procureur bi fi nekkal état bi, moom bu defee appel dañuy rocci lool. Kon donc éligibilité bi dafa am solo. Ñetteel bi nag mu ne yow mii dangaa war a wane ne yow mérité nga moom yërmande. Te loolu waxoon nañ ko, mooy conseil bële passé, di soññ nit ñi ñoom ñuy def lu rafet, et puis tamit di jéem a mënal seen bopp. Boo demee ba toll ci mën a liggéey, xam nga, nga am sa bopp permis, jéemal daan sa doole ba pare sori lépp loo xamante ni day yàq. Buñ la dégg ci yenn yi, buñ la gis ci yenn yi, bul fexe ñu jàpp la loo xamante ni day takka day xawal, parce que dara neexul avocat nga dugg ak sa kii nga ne ko kii kat war naa mérité na sa yërmande. Ba mu duggee ci dëkk bi, ba mu waree jàng anglais, jàng na anglais, ba mu waree liggéey, liggéey na, te déggoo ko ci lenn lu ñaaw. Loolu lu am solo la. Léegi nag bu ñu ñëwee ci histoire bi, li nga xamante ni dañuy war a njëkk leeral moom mooy lu tax dafa maanaam ñi ko séq. Déjà da ngay comprendre rôle juge bi, comprendre rôle avocat bi, comprendre procureur bi fi taxawal état bi, right? Ngay comprendre ak yow lan mooy sa rôle. Junjoon nañ ko, wax ko ci nekk sa place am ne yow mii même boo demee sa avocat yow lay poser question, dinañ ci ñëwaat. Mais lu tax mu am solo coot ci histoire bi, boo ko xoolee juge bi moom maanu na maanu joo xamante ni gis nga boo ñëwee du bëgg sax jëflanteeg yow fekk amoo avocat, da naan demal uti avocat moom au moins, parce que bëgg na booy ñëw jàkkaarloog moom nga xam li ngay ut lu mu doon. Parce que ñoom li ñu seetlu moom mooy nit ki mën na éligible sax ci asile, mais na muy nettalee histoire am wala la mu tànn ci li ko dal ci àdduna am nettali ko, loolu booba, comment dirais-je, éligible ci asile. Mu ñàkk loo xamante ni même donte li ko yëkkati du loolu moom moo ko yëkkati, mais bu amee leneen loo xamante ni dal na ko mun ko jëriñ, ñoom mën nañ ko ci may asile. Kon kooku xam nga day am solo trop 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 mu comprendre loi asile bi. Xam nga ba pare histoire bi moom ci foofu lay taxaw. Li ñuy leeral mbokk yi moom mooy premièrement vidéo bi defaruñ ko pour jàppale nit ñi nan la ñuy naxee juge bi. Loolu tamit dañ koy leerlal parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi ñuy woo. Da ngay gis ku la woo naan la waa man de histoire bi ma tànn, te lu bëri li ñuy yee nit ñi ak di leen ko wax moom mooy il faut que ñoom ñu comprendre avocat moom mooy lan ak liggéeyu avocat, ndax nit ki buy fay wala di jël nit day am solo trop nga xam ban façon liggéey la lay defaral, xam nga ban service, parce que boo yaakaaree ci moom loo xamante ni mënu la ko defal, réeroo mën na am. Kon donc il faut nga comprendre moom liggéeyam. Gis nga avocat bi moom ak juge bi, maanaam lijaase ak licence bi leen di jox, ñoom ñaar ñoo bokk yam, right? Liggéey yi ñoom ñoo ute, mais ñoom ñëpp licence bi ñuy am pour mën a def li ñu war a def, ñoom ñoo ko génne. Mais nag ku ci nekk juge bi, am na ci ñu bëri ñu may wax ne juge bi de dama ko posé question, mu ne ma moom mënuma la conseiller parce que du ma sa avocat, léegi util avocat. Moom liggéeyam fu mu nekk moom mooy li nga ne moom moo jógee sa réew te moom moo la dal, mu xool ndax dëgg la am du dëgg. Léegi nag avocat bi moom it, yow moom li nga wax ne yow moom moo la jëlee sa réew, liggéeyam moom mooy xool li la loi bi may, mu xool pexe yoo xamante ni yoon nangu na ko, pas que mu jàppale la nga nax système bi wala nga nax juge bi, parce que bul fàtte ne jotaay bi di ko tax a jug du leneen lu dul rek faram-fàcce xool lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Kooku kon donc du responsabilité avocat bi fii ak yow wax nga ko, parce que kenn mënul ñett di géntu moroomam. Waaw, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni dañuy yaakaar ne boo ñëwee avocat bi moom moo lay indil ay lay, inventé la lu amul wala bindal loolu, réeraangee la. Te kooku même bu amoon yow waroo ko nangu, parce que boo demee foofu lu la dalul pour nga nettali ko day xaw a doy waar. Pour jox la misaal rek, am na ci waa joo xamante ni moom mun sama expliquer ne ma ah moom de dafa dem jàkkaarloog juge bi, right? Juge bi ci boppam moom histoire bi mu ne moom moo ko daal, mu posé ko ci question xamu ko. Juge bi pour rek noggatu ko daf ko ne yow boo ma waxee asile bi nga dugal li nekk ci biir ma may la ko. Moom moo ma ko doon nettali ne ma juge bu baax, ma ne ko non du baax de, maanaam Dafa la daan, parce que du moom moo koy maye, mais li mu la doon bëgg xamal moom mooy mbir mi ridiculisé, ridicule. Te boo gisee ñuy def vidéo yi, dañ koy fàttali, dañoo gis ne mag mu te pour mu attirer surtout ak gis wax importance su li ñuy wax, ni mu amee solo, surtout ci wàllu histoire bi. Dañoo gis nga asile, maanaam am kayit, am na ci yu bëri yoo xam ne dafa am yoo xam ne day yàq kayit loolu, te loo fa dugal ci biir loolu dafay tag pour toujours. Boo gisee ñuy def vidéo yi, parce que dañoo gis ne mag ñi li yàq seen kayit mi ngi tàmbale ci ndaw yi, parce que dañuy xeebal wala oyofal maanaam histoire yi ak li ñuy wax trop trop trop, te mu nekk loo xamante ni boo ko dugalee ci biir 40 ans, 50 ans, mi ngi toog foofu di la xaar. Te nag dafa am ñaari décision. Ñoom mën nañ leen ne deportation la. Deportation bu ñu la ko joxee mooy dañ lay déporter, duñ la takk yóbbu la. Ñu ci bari ci dëkk bi, bëri na ñu bëri ñu ñoo xam ne dañuy am décision deportation. Am na ay pexe, mën na am ay pexe sax ëllëg boo xamante ni mën nañ ko ubbi. Deportation boo xamante ni déportation, décision de déportation boo xamante ni amul pexe, mooy koo xamante ni juge bi dafa ne déportation, mais damaa gis ndax damaa gis ne yow sa case bi da nga koo inventé commencement ba fin. Maanaam ku ñu jàpp ci fen ba moom mu jël détermination que ne li nga fi wax yépp amoo, kooku moom dootoo éligible ba illaa yow mi di, maanaam yow doo mësati am këyit. Waaw, loolu xam nga kon donc dafay am solo lool, parce que ñu koy gis ci mag ñi, parce que ñun ku ñu xool am jàmbat ñëw seet si ñu am problème këyit, dañ lay defal fooye pour xool maanaam cas bi nga dugaloon ay 30 ans. Léeg-léeg boo xoolee ci biir, ndeysaan, da ngay gis léeg-léeg loo xam ne te loolu immigration am na ci ñoo xamante ni loo leen bëgg-bëgg jàppale, boo ubbee da ngay gis ne amul pexe, right? Te immigration dafa sensible, sensible boo xamante ni du li loo xamante ni nit ki da koy mën a waxtaanee. Da ngay gis koo xamante ni même bu jaaree fenn am lu mu dugaloon, même doomam du ko mën a discuter ak moom. Am ñu bëri ñoo xamante ni ñoom ñoo ko dugal, mais nit moom moo leen ko dugalal. Kon donc dafay nekk responsabilité boo xamante ni nit ki li muy dugal moom na xam lu mu doon, ba ëllëg même bu nekkee 50 ans mu xam ne moom moo ko def. Waaye buñ dégg ne sama cousin moo ko dugal wala daf ma yóbbu fee wala yeneen ak yeneen. Donc loolu pour dellu si, dañ doon leeral rôle avocat bi, parce que boo ko comprendre di nga xam yow ci nga jël muy sa avocat lan la la mën a moom. Du moom moo lay bindal histoire, te bu la ko bindalee sax, ku la abal histoire boo demee jàkkaarloog bis, bul fàtte nit koo xamante ni dafa ne lii ma dal, lépp loo ko laaj ci lu ko dal war na ko mën a topp. Kooku xel da koy nangu. Te nag bul xam waa ji moom lu mu lay laaj fu mu doon, te du moom rek mooy laaj, juge bi day laaj, procureur bi day laaj. Ce qui veut dire que ku ñu abal histoire boo ñëwee jàpp bi day yomb trop. Donc vidéo yi dañ koy def pour parce que gis nañ ci ñu bëri ñoo xamante ni lii lay sax dañuy yokk benn mbir moo xamante ni dalu leen, mais nga wax leen li am, wax leen dëgg li am, xewal feeñ ci wala yeneen feeñ ci. Donc li leen tax, li tax vidéo bi dugg pour leeral la, wax histoire boobu, non seulement importance bi, mais aussi tamit nan la ñuy monter histoire bi, nga comprendre que ne avocat bi moom du moo lay créer, mais day développer. Développer dinañ ci dugg. Développer xam nga moom mooy lan? Maanaam lépp dafa tënku ci yow li la dal. Da nga wax ne mënoo dellu sa dëkk. Te misaal bi may jox boo xamante ni dina jàppale nit comprendre, dafa mel ni nga nekk ba xaaja guddi, comme ay minuit yooyu, jékki-jékki rek benn nit yàlla ñëw di fëgg sa bunt, ne fëgg boo xamante ni ak fitna, nee na dañ ko dàq, nit ko bëgg rey, nit ak moroomi nitam nga bëgg koo fat. Waaye xam nga boo ko bëggee fat, yow da nga bëgg leerlu ndax premièrement li mu wax ndax dëgg la, da nga bëgg leerlu ndax kii tamit bu ma ko ubbilee sama dugg du fa indi loraange. Bëgg nga aussi tamit leerlu ndax lii ka ak ñi mu wax ne moom moo ko topp, xam nga loolu dëgg la. Te yow it bëgg nga leerlu tamit que ne ki nga dugal noonu moom mën nga ko ganale, mais day nekk gan boo xamante ni bu jotee dem wala dina mënal boppam, du ñëw rek wékku ci yow chaque ci ba ilaa umidi. Xam nga alors loolu tamit ngay xalaat ne réew mi loolu la def noonu, nga wax compréhension boobu ngay am ci asile, que ne gouvernement bi day xool, parce que asile dafa di loo xamante ni ñoom dañ ko fonk. Loolu moo tax buñ ko gisee ku koy foowee dafay xaw a doy waar, ce qui veut dire que dañuy fàtt ki nga xamante ni dafa tiit. Yow kon da ngay comprendre que ne c'est li ngay demander dafa nekk ci ñaari mbir. Moom ak procureur bi ak juge bi, li muy xool du leneen lu dul yow, waaye tiitaange moo la taxe bàyyi sa réew, wala da ngay ut si wa ut see la indi si. Bu amee lenn loo xamante ni dafa wane te loolu lu compliqué, xet la koy nangu rek. Maanaam ci seen question yëpp, li leen tax a jug rek mooy xool ndax yow da ngay ut si wala yow tiitaange moo la jëlee sa réew. Bu la nee tiitaange moom moo la jëlee sa réew, te li nga tiit nekk loo xamante ni loi wu dëkk bi da koy protéger, mu may la këyit. Bu nekkee yow mi waaye da nga ut si, yow instant boobu këyit yow doo ci mën a éligible ci loolu.
Donc loolu moom mooy compréhension bu njëkk boo xamante ni nit ki war na koo defal comprendre ci wàllu këyit. Léegi boo waxee histoire, da nga war a comprendre li ngay nettali lu mu doon, parce que boo ko xoolee yow ci sa jëmm ak amul nit koo xamante ni li ko dal ci àdduna ba mu juddoog léegi laaj amul lu ci nit boo gis dina am lu bari loo xamante ni lu daw yaram la, loo xamante ni lu metti la, mais juge bi du lépp moom moo ko ci intéressé. Moom lu ko ci intéressé, xam nga, yow mii nettali kon donc boo comprendre loi bi di nga xam lan nga ko ci war a wax mu intéressé ko, right, te muy dëgg ba pare mën la jox kayit. Kon donc doo jël rek di ko intéressé loo xamante ni moom amu ko solo. Donc pour que ngeen gën a comprendre, pour wax na ne lépp dafa tënku ci loi bi ci boppam, ñun dañuy différencier ki nga xamante ni maanaam cas classique la, maanaam parce que bu leen fàttee waxoon nañ ko ci vidéo yu njëkk yi que ne loi bi dafa changé depuis le 11 mai 2023. Léegi dañuy diviser clients yi ci maanaam ñii di demander asile, dañ leen diviser ci ñaari groupe. Mooy groupe bi nga xamante ni dafa ñëw avant mai, le 11 mai 2023, ñooñu dañoo fa fekk asile ak lépp ci biir, dinañ ci ñëw. Ak ki nga xamante ni nag dafa ñëw le 11 mai, kooku dafa am loi bi dafa changé ba pare gën koo jafe, right? Parce que asile, comme ni ñu ko waxee, boo ko demandé dafa am ñun bu ñuy dem comme di faire, c'est-à-dire que dafa am asile ci boppam, mun nga ko demander nit ki asile, right? Bu ko gañee am green card. Am na beneen xeetu asile boo xamante ni dañuy wane withholding, kii lañ koy tuddee humanitarian asylum. Mooy nit koo xamante ni par exemple donte li ko dawloo, parce que wax nañ ne nit ki bu nekkee yow par exemple li la dawloo nekkatu fa, yaa xam régime Yaya Jammeh nga nekkoon, right? Ah, nga jékki-jékki moom ba ngay dugal booba ma nga fa woon, mais bañ lay jugé booba ba ngay jàkkaarloo juge bi Yaya nekkatu fa, right? Bu Yaya nekkatu fa, xam nga day jafe lool. Yow li la tiitaloon ba nga bàyyi sa réew, right, ñëw fii, loolu nekkatu fa. Yaa xam sax ci nga doon jàppale, léegi moom bu toogee ci nguur gi dafay gën a yomb. Dañuy wax ne yow kon donc bu nekkee tiitaange rek moom yow yaa war a gën a takk sa bagage dañ ñibbi. Mais foofu noonu même bu loolu dalee nit, léeg-léeg day am basant ci moom kañ la dugg, parce que bu nekkee yow da ngaa dugg avant le 11 mai, li may wax naan humanitarian asylum moom mooy koo xamante ni léeg-léeg dañ koy ñaanal ki nga xamante ni donte li mu doon daw nekkatu fa, amatu fa, xam nga mën naa dellu, mais li ko dal ci àdduna dafa metti lool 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 ba nga xamante ni war nañ ko bàyyi ci dëkk bi wala yërëm ko bàyyi ko ci dëkk bi, may ko green card. Loolu la ñuy wax humanitarian asylum. Du lu ñuy maye chaque jour, mais juge mën na ko def. Exemple bi ma lay joxe moom mooy seetal jigéen joo xamante ni par exemple moom dafa dund xaraf, waaw, dañ ko xarafal, jigéen ju ñu xarafal. Xam nga ñëpp xam nañ ni nit ki moom mënoo ñëw dugg fii nii ne man kat mënuma dellu sama dëkk parce que dañ maa xarafaloon 30 ans ci ginnaaw. Buñ ko delloo si delloo dëkkam, kenn du ko defaat, kenn du ko xarafalaat deuxième fois. Kon donc xel du nangu ne moom dafa tiit dellu dëkkam pour ñu xarafal ko. Mais ci base boobu pourtant ñoom maye nañ ci asile. Li leen ci jublu moom mooy boo koy nettali dafa am partie boo xamante ni émotion la, moom mooy yërmande. Ndax benn histoire nit mën na koo nettali kenn yëngu, am kenn koo xamante ni da koo nettali nit ñi bënn seen bët di jooy, te pourtant fenn amu ci. Nan koy nettalee la, te kiy déglu moom i tamit nit la boo xamante ni xol la yor, day déglu. Léegi ki ñuy nettali nga xamante ni moom, comme exemple bi ñu wax ne comme moom xaraf la, c'est-à-dire que bu nekkee soxna soo xamante ni la dafa duggoon ci sëy bu metti, ñu koy def lii, gaañ nañ ko, def nañ ko yu bari yoo xamante ni du ko dund ci àdduna, juge bi mën na ko ne ok, donte amatoo yow loo ragal sa réew, mais dinaa la may ndax li nga dund dafa metti ci àdduna ba nga xamante ni léegi li nga ñu ñaan danañ la may bàyyi ci réew mi fii, right? Dafay nekk exemple bi ma joxe ci affaire Yaya Jammeh, ci daw dëkkam, mais ki mu fa bàyyi, buur ba mu doon tax mu daw nekkatu fa, buur ba nekkatu fa, amatoo looy ragal. Waaye nag yow am na yu bëri yoo xam ne torturé nañ la woon, am na yu metti yoo dundoon, ba juge bi loolu yëpp bañ ko ko tegalee, teg ko ci table bi ak ay preuve am, moom xolam kii ba mu ne léegi yow teraanga bi ma def, donte ki fa nekk nekkatu fa te mën nga dellu sam réew, mais dama lay may nga des ci réew mi. Loolu la ñuy wax humanitarian asylum. Mais kooku da nga koy ñaanal rek ci nga xamante ni moom moo mën a nekk, mooy dafa ñëw avant le 11 mai. Malheureusement nag loi bi ba mu changé dafa dugal ñi nga xamante ni dañoo dugg après le 11 mai, ñoom lañ la ñuy wax asylum B, maanaam président Biden da koo gën a jafe.
Ñoom yooyu noonu yéen, balaa juge bi di wax ak yow lan moo la tax a jóge sa réew, moom li ko yitteel premièrement moom mooy mu ne la yow kat, alright, lu tax? Parce que loi bi, asylum ban bi, li mu wax moom mooy képp kuy jaarati yoonu Nicaragua bi, mënuñu arrêté asylum. Mais li mu bëgg moom mooy booy duggati yoonu Nicaragua, dafa dem négocier ci sud bi place yëpp ne États-Unis mënatul accueillir ñëpp. Léegi ku bëgg asylum da ngay dem foo jaar, muy Mexique, Honduras ak ay Nicaragua, yooyu yëpp nga inscrire fa, toog xaar. Ba ni ñuy waxee, am na ñoo xamante ni at ñu ngi toog di inscrire. Léegi yow boo jëlee rek tëb dugg ci réew mi, right, li mu lay njëkk laaj avant mu wax mu lay laaj yow lu la dawloo si réew, danaan loi bi day appliqué ci yow ndax après le 11 mai nga ñëw. Ginnaaw après le 11 mai nga ñëw, damaa bëgg nga wax ñu par exemple ndax yow inscrire nga ci biti. Xam nga da ngaa war a inscrire ci biti. Bu nekkee yow inscrire woon ci biti, right, ci sud bi nga jaar, ñetti exception la ca am. War nga ko expliquer lu tax inscrire. Bu nekkee nit koo xamante ni yow kat man mënu moon inscrire parce que dama am jàngoro joo xamante ni yaa xam asthme bu graaw la, parce que munoo nekk ci àll bi toog rek di xaar, da ngay far place boo xamante ni yow da ngaa daw sa dëkk, da nga bëgg faj. Xel nangu na ko loolu, nit ki mën na am base ci loolu. Wala koo xamante ni fa mu nekkoon bëggoon na fa inscrire sax, waaye bakkenam dañ ko doon bëgg rey foofu. Wala koo xamante ni ab tout tànk la, 18 ans matul, xam nga kooku duñ ko laaj loolu. Mais képp koo xamante ni majeur la, amoo feebar, boo ñëwee juge bi loolu la lay njëkk laaj. Boo ci amul tontu, mu ne la ok, kon yow éligible ci asile, mu jël asile teg ko fële. Yow kon lan moo la dese? Yow kon mënatuñ la laajal humanitarian asylum, mënatuñ la laajal asile. Yow léegi li des ci taabal bi ñaar rek la. Moom mooy benn, moom mooy ñu waxoon nañ ko, moom mooy suspension déportation. Mooy nga fexe juge bi ne la ok, yow comme éligible ci asile, mais damay xool ndax yow mii war nañ laa war a yóbbu sa dëkk wala ñu bàyyi sa dëkk. Te nag moom la ñuy wax withholding ak Convention against torture. Mais ñaar yooyu li ci nit war a comprendre moom mooy premièrement loolu suspension wu déportation mooy da lay naan ok, man de gëm naa ne joxuma la asile, waaye gëm naa ne delloo la sa dëkk mën na laa jural musiba. Bu ko juge bi gëmee 50%, xam nga asile moom boo convaincre juge bi 10% rek mu may la ko. Mais nag bu nekkee withholding ak beneen moom, maanaam il faut que nga convaincre juge bi 50%. Ce qui veut dire que ne képp koo xamante ne te mooy dëgg, dëgg moom da nga koy wax nit, moom mooy koo xamante ni dugg na après le 11 mai, pour nga am asile dafay metti trop, parce que 50% boobu il faut nga convaincre juge bi ne man kat mënumaa dellu sama dëkk, right, parce que dafa am lu ma fay xaar. Xam nga bu ma fa delloo am lay benn loraange. Loolu boo ko amee ci ngay am withholding. Withholding nag boo ko amee moo te ne déportation boobu, parce que da lay permettre ñu réunir, maanaam sa work permit dañ la koy réunir moom, dañ koy di renouveler éternellement, ngay liggéey, doo am ci benn problème. Te boo tollee jëm jamono nga xam tax nga soxna wala nga doom foofu, mën nga ko ubbiwaat facilement am ci kayit. Moo tax ma ne ku amul asile boobu leen. Immigration surtout lu ci bëri affaire maanaam sentiment la, parce que juge bi it moom lu muy déglu moom mooy misère, maanaam li nga xamante ni moom moo dal nit ki te muy dëgg, xam nga arrivé na ko, mu xool ndax lii mën na ci am kayit. Kon donc boo koy nettali, lii gën a am solo moom mooy, parce que bul fàtte ne dañoo bëgg comprendre lan moo la dawloo Sénégal. Mais li la dawloo Sénégal, maanaam li la dawloo sa dëkk sax de manière générale, parce que Sénégal, maanaam li la dawloo sa dëkk ba nga jógee fa, yaa ne moom moo la dawloo. Dañuy bëgg a comprendre jour ba nga taqee say bagages jël di dem, jour boobu yow lan moom moo nekk, parce que dañuy xool sa intention. Bëgg na comprendre ndax yow da ngaa takk say bagages daw génn ndax da ngaa dégg border bi États-Unis dafa ubbi, wala da ngaa daw takk say bagages ndax fitna la tax a jóg la, parce que da ngaa tiit moom moo tax nga takk say bagages jël dem. Te loolu noonu pour mu mën ko xam, c'est-à-dire que li gën a important, ma jox la exemple, bu nekkee nit ki dafa génn premier janvier bi la jóge Sénégal, premier janvier la jóge Sénégal, moom bëgg na xam premier janvier bi boo takkee jóge Sénégal lan moo fa xewoon. Ma jox la exemple, léeg-léeg nit ki di nettali loo xamante ni donte dal na ko moom kat 2020, ñu ngi 2024, muy wax ne moom tëj nañ ko 2020. Waaye xam nga xel du nangu ne, right, que ne koo xamante ne li dal na ko 2020, procureur bi li koy jaaxal bu boobaa moom mooy waa foo toog 4 at làqu fa dara jotu la, foofu mën nga koo wéyee. Yow kon tiitaange warulaa andi fii, right? Léegi pour dire que ne li la fa dal lépp, léeg-léeg dina am solo nga nettali ko pour boole bu nekkee dëgg, maanaam nga nettali ko pour yokk yërmande bi.
Waaye bul fàtte ne ni muy gën a jegee ci date bi nga xamante ni yow nga takk say bagage jug, boobu moom mu am solo, parce que moom li ko tax a jug rek te mu bëgg ko comprendre moom mooy jour bi nga xamante ni yaa ngi ko takk say bagage jug, lan moo la tax a jug. Léegi nag noo koy nettalee, fu muy tàmbalee, moo tax dafay baax trop nit ki, parce que asile juge bi bëgg na xam yow yaay kan. Ba pare wax naa la ko, mooy yow mi exemple bi ma la joxoon mooy kii fëgg sa kër diggu guddi guddi, nga xool ndax danga koy wax, parce que nooy gën a xamee ci moom rek ci nga koy mën a wóolu, bàyyi ko ci biir ndax xool nit mën na wala mënu. Yaay nettali sa bopp. Léegi nooy nettalee sa bopp day am solo trop nga wax yaay kan. Boo jàngee nga wax ko lépp loo xamante ni sa ba ngay nekk xale, luñ la xere li nga xamante ni dund nga ko sa àll, jafe-jafe yi nga xamante ni rencontré nga ko bala ngaa ñëw, parce que bala ngaa ñëw ci li la dawloo, mën nga présenté wu, nga wax yow yaay kan, fan nga jaar, xam nga, boo jàngee nga wax ko, parce que tamit ñoom dëkk bi dañ ci sóoraale loolu ku am njëriñ, koo xam ne mën na leen am njëriñ, doonte jàngoo, boo amee métier wala la ngay def, comme bu ñu gisee ne nit ki moom ci kaw loolu tamit dina loolu soo kon donc dina yomb yërëm bi, dina yokk yërëmande. Nga wax yaay kan ak fa nga jaare. Boo ñëwee nag nga ñëw ci li tax pratiquement yow nga jógee dëkk ba, loolu nga nettali ko. Te bu leen fàtte li gën a am importance moom mooy ba passé maa ngi koy expliquer ci vidéo bi que ne dafa war a méngoo ak page 4 bi, page 4 bi ci application asile. Bu leen fàtte ne page boobu moo lay wax 5 at yi foo dëkk, 5 at yi loo jàngi, right, waxal sa adresse yëpp, mais yow fan nga sa éducation, liggéey yi nga mës a def yëpp, xam nga ñaata am nga doom, maanaam ndax bàyyi nga say mbokk yi, sa papa, sa yaay fu mu nekk. Loolu noonu dafa war a méngoo ak histoire bi ngay nettali, parce que bul fàtte ni ñoom lu tax ñu jox la ko, te loolu dinañ ci dugg bu ñuy dugg ci maanaam procès bi na muy demee, parce que question yëpp léeg-léeg li ñuy gis moom mooy nit ki day nettali, maanaam juum ci date yi wala léeg-léeg du ko fulaal ci wàllu histoire bi, parce que dañ koy ëkkaloog aussi tamit ak preuve yi nan lañ koy utee. Xam naa dañ koy arrêté fii nii ba jotaay bii di ñëw, nga xamante ni ci lañ ciy gën a xuus ci histoire bi, xuus ci aussi tamit. Boobaa dañ koy consacré ci nan la ñuy utee preuve yi nga xamante ni moom mooy am histoire bi, nan la ñuy développer histoire bi. Donc xam naa ba dox daje ci jotaay bi nga xamante ni moom mooy ñëw. Donc loolu lañ leen indiloon. Stay safe and know your right.
Stay safe.
Stay safe and know your right.